Waa, salaamaaleykum sama waa ji, maa ngi leen di ziar bu baax. Waa Lutte TV, maa ngi leen di bége bu baax a baax, di kontaan ci seen initiative bi. Waaw, lii moom day avancer làmb te day avancer jeunesse yi comme kontaan naa si bu baax daal. Maa ngi nuyu ñëpp, waa axlu làmb bi yëpp. Waaw, ndax Lutte TV lañ wax. Waaw, man la Boy Bawal, maa ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Njaan, mu ngi nekk ci côté Réfane, réew Maawo, foofu la gën a jege quoi. Maa ngi dugg 2007 ci làmb, ci laa commencé di bëre mbapat. Waaw, mais sama premier combat maa ngi ko bëree 2010, 2010, 2011 laa bëre sama premier combat. Waaw, am naa 16 combat nag. Waaw, am naa 13 victoire, deux défaites, benn sans verdict. Waaw, loolu la demee quoi. Waaw, Bouba Fit mooma daan ak Diène Kayre, boo fi Diène Kayre maak Yanda nag moom laa defoon recours bi quoi. Waaw, nu def ko sans verdict. Yeah. Waaw, Zallo nag dama ko doon supporter bu baax nag, dama ko doon supporter ndax daf ma doon jaral ma dem dëkk ba dëkk pour seetaani ko. Waaw, sama papa itam dafa bëggoon làmb, xam naa looloo gën a doolee tax nag ma bëgg làmb. Sama papa Tafa Gueye la daa supporter. Yee, looloo gën a doolee tax nag ma bëgg làmb. Sama papa dafa sonoon si làmb, si mbër yi. Waaw, mooy loolu. Waaw, sama dernier combat bi ma mujj a bëree, Koña laa bëreel. Waaw, daaw laa bëree moom, saison bu daaw bi benn combat laa bëree. Yee, gaa gën a na ma jàng si làmb, mais làmb kenn du ko mokkal, li naan làmbatu la. Diène Kaïré, wax dëgg Yàlla, joxuma ko woon cër, xeeban naa ko lool. Waaw, ndax boo xoolee làmb, man pour man maak Diène Kaïré ku nu géewal do combat fii ba suba ba ngoon, yaakaar naa du daan benn. Mais combat boobu, wax dëgg Yàlla, ëpp na ma si moyen. Waaw, ëpp na ma si moyen. Gaa amoon naa moyen, mais am na loo xam ne defuma ko si woon. Waaw, moom lim ko jaraloon, man jaraluma ko woon. Combat boobu nee naa la daaw ma entraîné ñaari séance sax. Combat boobu li si laxasu daf maa gën a xamal làmba nag. Wax dëgg Yàlla, combat boobu yaakaar naa daf ma gën a jàngal làmba. Yaakaar naa bu ma Diène Kaïré daanul woon, kon ci kanam dinaa amaat bés bu mel noonu quoi, boo xam ne du ma respecté adversaire. Moo tax instant yi adversaire bu ma mën di am, ah, lu mu mel dama koy respecté. Waaw, xeebatuma adversaire. Wax dëgg Yàlla, Alioune Seye ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la kulifar. Mais xam nga, Alioune Seye proposé woon nan ma ko daaw, mais maa ko bëggul woon. Comprendre nga, sama bët jéggi woon na ko sax. Mais xam nga dafa daan champion, dafa daan Yanda, xam nga ñëw bokkaat ci course bi, moo tax ñu proposé ma ko, ma jël ko. Mais Alioune Seye ndaanaan la, mais nag su dee bëre moom si man la fekke baax. Wax dëgg Yàlla, bu dee bëre moom, man si làmb ji d'accord ma ne kenn dàq na maa bëre. Comprendre nga, benn tàkkusaan la rek. Waaw, Yàlla nag mooy maye ndam, mais Alioune Seye pour man xajuma si moom. Yaa waaw, wow, lu leer laa lay wax nii. Waaw, noonu la demee daal. Mais xeebu ma ko nag, xeebu ma ko, dama ko jox cër. Waaw, daj ci ay coono nag, comprendre. Non, li des sama carrière moom dootuma xeeb benn adversaire sama waaj, boo bëggee dégg dëkk. Waaw, gisuma qualité bu mu am nag. Waaw, man loolu duma ko xool. Ay ka diw am na qualité, man sama bopp laa gëm, comprendre nga. Te li ma nar a def moom, wax dëgg Yàlla, ami qualité duma ko tee def. Man kooku sax laa gën a mën a bëreel, kin naan dafa mën a bëre. Man combat bi mu gudd ak mu gàtt yëpp awma si benn problème. Man mosuma manqué condition, même bu ma toogoon fii ba ne ginnaaw suba la combat bi, mosuma manqué condition, comprendre nga. Man bëre moo xas ba nekk sama yaram. Ren combat bi nag le 6 août la. Waaw, le 6 août, xam nga des na. Ah, da nga koy xool si champion bi rek, ay champion yi fi nekk, ay Modou Lo. Modou Lo instant yi 20 jours de combat la ñëw Sénégal. Waaw, man nag moo war a ñëw un mois de combat ak lu topp. Kon kay loolu baax na. Loolu kay bu si mbër mënul contact, mbër boo mënul préparer combat un mois, sa mbër des na. Déggoo ma de, man awma si benn problème, man du ma sonn, loolu mënumaa sonal. Yee, Alioune Seye moom, wax dëgg Yàlla, man contact moom dafa màndi sama yaram. Man lin ma sas mooy utal doole rek, jeex na tàkk. Su waay amateur yi moom tamal naa leen loo xam ne li tax chaque jour ma amee combat ñuy dagg seen billet bala ma ñëw stade, ñu fees stade bi, xam na ne man su ma ñëwee du ma tricher, dinaa xeex, dinaa bëre, comprendre nga, du ma tricher daal. Wax dëgg Yàlla, loolu sama deret la nekk. Waaw. Non, dama lay laaj ndax mas ngaa gis Boy Bawal dem làmb rek di bëre kese, ah?
Boo bëggee xeex di nga xeex, soo bañee xeex di nga xeex, soo bëggee bëre di nga bëre, soo bañee bëre di nga bëre. Moom dañ ko koy wax sax, nan ne ko yow ki ngay bëreel dafa ons te mooy loolu day rayante. Man moom bu ma xasee ba dugg ci géew bi ba gis sama supporter ci kaw sama waaji foofu amatul reculer de. C'est que nag xamoo ma ko waa moo tax bilaay walaay talaay sama bakkan bi moom bëgguma ci dara. Waaw. Waaw. Alioune Seye moom li ma koy wax daa bëriwul de, ndax moom dafa yaru, moom ci imaam sax la gën a jekk. Ci imaam la gën a jekk comme ça. Mais Alioune Seye dama lay wax ne wax dëgg Yàlla kuul nga, yaru nga. Alioune Seye numéro 2, man Boy Baol maay wax ak yow jouru combat ba. Wax dëgg Yàlla bëgg naa ñu bégal amateur yi, yow ndaanaan nga. Waaw, bëgg naa nag nga naa la xeex bu doy, waaw, ak bëre bu doy, bu ñëwee tegal ko xama, tegal ko amateur yi ñu kontaan. Yàlla may ma ndam.